D'habitude, Fallou Dieng, nan ngay màggalee bésu Kazu Rajab bi?
Ni ma koy màggalee mooy toujours, xam nga léegi Kazu Rajab dafa taxaloo ak bisu koo xamante ni kenn la ci yoonu murit, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xamante ni sëñ Falloo ko meññ. Sëñ Falloo ko doomu Sëriñ Fallou la, doon premier sët nag bi nga xamante ni moo nekk xalif général des Mourides, nekkoon xalifa baayam. Nga xam ni veillu Kazu Rajab la ko Yàlla jëloon. Ñu koy màggal toujours, foofu lay déparé sama Kazu Rajab, maanaam allié. Démb fa laa célébré fi nga xamante ni demam googu nga xamante ni at bu jot dañ ko ciy ñaanal. Démb fa laa ko passé, après jóge fa dem ziar sama sëriñ foofu guy Ndindi, sëriñ Abdou Karim borom Makarim al Axlaa. Nga xam ni maag moom ba may am 12 ans, 13 ans laa jébbal woon ci moom. Mu doon koo xamante ni bi may jébbal ci moom, mot ñu woon sax 15 taalibe.
Est-ce que
Muy sëñ Abdou Karim borom wax, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke tànn ak wér.
Amiin.
Dem ba jóge, dem naa foofu, bi ma jógee allié foofu laa dem ci moom, ziar ko, mu ñaanal ma. Ma ñëw nag dal fi nga xamante ni mooy Guy Mbind, kër sëñ Mama Codé Kassé, am sama xarit boo xamante ni mooy sëñ Ablaye Gueye. Ñun tey fii la ñuy passé journée bi, ndax fii lay wàccee kaamil yi nga xamante ni moom lay defal at mu jot sama turandoo muy Serigne Fallou Mbacké ak sama waajur yi nga xamante ni moo ñu meññ, muy Alaaji Abdoulaye Dieng, ak bépp waajur boo xamante ni ak xarit boo xamante ni xam naa la nga taxawu ma woon ci bis bi. Dinaa fi def ay kaamil yoo xamante ni tey fii moom laa koy passé. Su ma demee ba ngoon nag, ma dem ziar ki nga xamante ni mooy sëñ Abo mu sëñ Fallou, ziar jumaa ji, def ay bernde fii nag nga xamante ni mooy Guy Mbind, fii nga xam ni fa lañu dal. Donc at ku jot noonu laa koy passé.